Mbokki taalibe yi, ku dégg sama kaddu, na ko ñuy sikar. Ku mën a indi ndox, na nga indi ndox bu ñuy sikar. Ku dégg sama kaddu, te mën a indi ndox, na nga indi ndox bu ñuy sikar. Indi leen ndox bu ñuy sikar, ndox mi dafa jeex. Mbokki taalibe yi, ku dégg sama kaddu, na nga indi ndox bu ñuy sikar.
Dox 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 dox.
Cheikh Baayum góor borom sama baax borom digal Faal doy nga noo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla daal Mbàkke nga yëngoo.
Yàlla daal Mbàkke nga yëngoo.
Muntaxa Basiru baax, Yàlla daal Mbàkke nga yëngoo.
Yàlla daal Mbàkke nga yëngoo.
Muntaxa Basiru baax, Yàlla daal Mbàkke nga yëngoo.
Basiru ko baax Yàlla daal Mbàkke nga yëngoo.
18 minutes, 18 minutes, 18, waaw, 18.
Muntaxa Basiru ko baax Yàlla daal Mbàkke nga yëngoo.
Foofu la de. 18.
Muntaxa Basiru ko baax Yàlla daal Mbàkke nga yëngoo.
Jàll de, jàll de, jàll de.
Sikar, sikar, sikar.
Sikar.
La ilaha illallah.
Jërëjëf.
La ilaha
10 minutes.
La ilaha.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan ci dooley Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Yàlla nu sëriñ bi dooley defal tawféex ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi nga xamante ne ni moom lépp moo ko waral. Di ñaanal bu baax a baax sunu sëriñ Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou, sunu borom kartanal ko te doole koy wér, guddal aw fanam, yàggal ko lool barke Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy ñaan ci barkeb Cheikh Bassirou baayam bu tedd ba. Di ñaanal baax sunu sëriñ Cheikh Amdi Modou Mbenda, ko ñaanal moom it sa borom dolli man-man gi ak kattan gi ak wér gi, ba li mu bëgg a liggéeyal maam Cheikh Fall àggale ko ci tool maam Cheikh Fall bii ci nga xam mooy waaru bi ko Sëriñ Touba bàyyeeloon Xaadimal Moustapha mu yoonu murid, yàlla na ko àggale ci dooley Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaye nag di ñaanal bu baax sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar tey ëllëg Cheikh Amdi Khady Fall, di ko ñaanal sunu borom dolli ko wér, dolli ko kattan ba nim naa la liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall maamam ak bàyyam bu tedd ba Cheikh Chérif Assane, yàlla na ko sunu borom àggaleel ca doole Cheikh Ibrahima. Waaye di nuyu ñëpp, bawunu kenn, rawatina bis bu màgg bu tedd bii nga xamante ne moo doonoon bisub xasaayit bii nga xamante ne ni jàng alxuraan ak xasaayit ak tudd yàlla képp moom la fi Serigne Mountakha Mbacké dajale, joxaat ndigal Cheikh Amdi Modou Mbenda, mu jox ndigal ahlu Zikrullah gépp, rawatina ci njiitul sëñ maam Cheikh Zikrullah. Ñu defee ko nag nan ko defee woon keroog. Lii nag ku dul Sëñ Tuubaa amoo ko, te ku dul Sëñ Tuubaa it mënoo ko, ndax Cheikh Ibrahima Fall kenn rek ko koy digal, di ko jox ndigal ma muy Sëñ Tuubaa, te mooy Sëñ Mountakha mi. Ndax kenn ku ne xool na ni le 6 bii jàll, maanaam 12 heures de temps bi nan ko defee woon mu mucc ayib lool, ndax kenn ku ne dégg na la Sëñ Mountakha Mbacké wax, nee na ak sàmm rek moo tax moom la ci jublu. Te it maanaam am nan Cheikh Ibra, kon am gan am Cheikh Ibra nag moo nu may lii tey. Loolu nag kenn ku ne gis na na ko Cheikh Ibra Fall Lamp defoon ci ndigal Cheikh Amadou Bamba Cheikh Mountakha Mbacké. Tey jii mu doon le 13 ñu dellusiwaat fii fi Touba, bee ñu ko defee Daaru Minam ca gaal ga, fii nu ko defee fii ci penc mi di maanaam jumaay Sëñ Touba ji, fi lañ doon jàngee xasaay di ak mboolem Touba gépp. Waaye penc mu màgg mu tedd mi fii ci barab yi fi la Cheikh Ibra Fall nekkoon di tudd yàlla ak njabootam gépp. Loola nag maanaam ak sant yàlla ci mboolem jullit. Sëñ Mountakha dañ koy ñaanal, di ko ñaanal mu yàgg fi.